Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba Yirim Jaga ohe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta.
Jërë ngeen jëf mbokki internet du ñuy suivre, di leen nuyuwaat bu baax, di leen ziar, du nuyu kilifa diine ak kilifa aada yëpp, du nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bu daaytu Moustarchidine wa Moustarchidaty, muy Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko. Du nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Tey nag ñu ngi fii si Yaraax war a maris, ñoo seet si ki nga xamante ne moom mooy Weuz Diambar, ndax ñoom gannaaw ba ñu bëree muy combat bi nga xamante ni ñëpp nag ñu leen ci doon séntu di Caatu Yaraax, mu nekkoon nag saison bi nga xamante ni Gaston Production tëj li nga xamante ne moom mooy saison en beauté, mooy li nga xamante ne moom mooy ci claf bi. Tey mu nekkoon final bi, di leen félicité waat nag bu baax a baax a baax, di félicité mbër yi nga xamante ne ñoom ñoo fa bëre, di félicité Doudou Sané, di félicité ki nga xamante ne moom mooy Caatu Yaraax, di wax làmb moo gagné. Weuz Diambar nag ñu fas yéene waxtaan ak moom. Coow li bari na, le fait que dañ doon xaar ki nga xamante ne moom mooy Caatu Yaraax, gannaaw ba mu defee li nga xamante ni benn point de presse taxaw ne du bëre, gars yi jàppoon ne du bëre, ak révélation yi mu wax ci combat am ak Doudou Sané. Tey nag ñu gis ko mu ñëw bëre, bëre noo xamante ni c'est décevant. Ñu fas yéene waxtaan ak Weuz niñ ñëwee ci côté préparation bi, dañ leen a forcé ñu bëre, ak stratégie bii ñu def, sañse ba rafet ñëw foofu, ngemboo foofu bëre nii. Ñu ngi lay ziar.
Fatma Dia, ñu ngi lay delloo ziar, ñu ngi nuyu bépp internet, di ziar waa Yaraax gi yëpp, di nuyu waa axlu làmb, di leen ziar bu baax a baax a baax, di sant Yàlla bu baax, di dellu santaat Yàlla bu baax a baax a baax, waaw.
Nuyoo bi am na solo. Tey nag ngeen bëre li nga xamante ne moom mooy final boo xamante ni ni ngeen ko bëree, dégg nañ coow li, ni ngeen ko bëree c'est décevant, da ngeen doon ñaawal nit ñi ak stratégie bi ngeen jël combat bi, lan ban décision ngeen jël taxaw na léegi da ngeen di bëre?
Waaw, coow li moom at lay mujjee, te coow lu mu bari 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 amoon na fi rek ngay dégg, te yaakaar naa ni final bi bari woon na coow, bari woon nay détails, bari woon na ay polémique, bari woon nay polémique lool. Ñun nekkoon ci li nga xamante ni mooy suñu ay raison ba taxoon du taxaw ni duñ bëri.
Yan raison?
Mooy raison yi nga xamante ni moo ñu lié woon ak Gaston Production. Ñoom tamit ñu taxawoon seeni ay raison yu taxawoon ni ñun dañoo war a bëri ci par force. Suñu kilifa yi nga xamante ni mooy CNG taxawoon di ñu seetaan, ñoom génnuñu wax, seetaan ñu.
Mais ñoom génn nañu wax.
Ba waa bi ñuy génn sax c'était trop tard. La ñuy soog a génn wax mooy semaine combat bi. Biñ génnee wax tamit, te ñoom lu mën a xew tamit ak lu leen mën a jàppal tamit, ñoom ñooy suñu ay kilifa, ndax ñoom CNG ñoo boole yilif ñëpp ci làmb, muy mbër, muy ménagère, muy promoteur, te baat bi benn lay doon, ñoom ñoo ko yor. Biñ déggee njàmbe ñu kii Bira Sène, ñoo ngi koy nuyu au passage, di ko ziar bu baax a baax. Moom tamit biñ génnee mu génn def communiqué, mu wax ñu moom tamit raison yi yu tax ñun dañoo war a bëre si. Suñuy kilifa tamit wax ak ñun, ku si mel ni Mohamed Dramé, xam nga, ku si mel ni Père Ndiaga, ñu toog si nekk waxtaan ak ñun kilifa yi ñi nga xamante ne ay kilifa yi waa Yaraax la, ñu ni ñu nan dem remplir contrat bi comme erreur am na, te ñëpp xam nañ ni erreur amoon na ci contrat bi.
Mais erreur bi si ñan la jógee?
Waaw, erreur bi mooy ci diggante sunu ménagère ak Gaston Production ak diggante sunu ménagère ak ñun. Erreur bi fa la woon. Comme li ma doon wax chaque jour rek, ñun ak Gaston Production amuñu benn problème te mosuñu am problème. Xam naa après Mohamed Dramé dina si gën a yaatal ci côté contrat bi, dina si waxtaan ak yéen bu baax a baax ngeen gën a comprendre. Waaw, ci loolu daal la kilifa yi waxtaan ak ñun ni ñu nan dem bëre ji.
Comme CNG génn na wax, ñëpp génn wax ni ñu soo leen ñëwul remplir seen contrat, ay daan dina leen ci fekk. Dinañ leen aj, dinañ leen sanctionné, dinañ leen tegal loo xamante ni par force da ngeen koy fay. Biñ déggee loolu tamit, ñun tamit ñu, parce que nit xel ngay demee. Sooy guerre ba dem cooki fin, daa am noo koy yëgale.
Daa am noo koy yëgale.
Ñun nekkatuñu ngaaka ci làmb, te kenn mënatuñoo ngaakaloo ci làmb. Kenn mënatuñoo ngaakaloo ci làmb. Yaraax dafa yeewu ci làmb.
D'accord, mais tamit Weuz, est-ce que yeewu boobu yéen yeewu ngeen? Parce que da ngeen a waxoon ni doo leen bëre, Makan Mbeng di ko nuyu au passage. Mu woo leen ci jekk ak teraanga, bëggoon a yëkkati 5 millions jox leen, ngeen bañ. Faf liñ naan lañ leen doon joxoon ak lañ leen jox moo gën a ndaw 1 million 500 yi. Tey 5 millions yooyu ñu leen joxoon, ngeen boole ci woon seen cachet, est-ce que boo leen ko jëloon ñëw bëree nii jaru ko?
Non, ñun dañ doon waxtaan ak moom ngir mu pousse date bi, ñu préparé, ñu fay ñu lu ko jaral. Mu ni moom mënul pousse date bi.
D'accord.
Comme moom mënul pousse date bi, te ñun pare combat bi préparé wuñu ko, te combat bi mu desee 2 jours la ñuy soo ko jot avance. Xam nga loolu mënoo cee préparé.
Mais yéen jëli woon avance bi?
Non, suñ ménager indi lu ñu avance, jëliwouñu avance, mais bi ñu demee ba nga xamante ni 2 jours moo des ci combat bi, la ñuy soog a dem jëli avance. Danoo ñëwoon pour daan Doudou Sané.
Kon tey Non,
Ñëwoonuñu pour saboter. Ñëwoonuñu pour saboter.
Yéen ni ngeen bëree nii.
Non, xam nga loo préparé wul, te lépp loo gis stratégie la, te ku ñu xam ñun waa Yaraax xam ñun ay stratégie.
Ay stratégie ngeen.
Waaw.
Ngeen dem ba am 4 kii avertissement su ma juumul, ah. 5, 4 avertissement si lañ bëree su ma juumul naa.
Non, deux avertissement lan am, sortie délibérée yoo xamante ni ñoo ko defal suñu bopp.
Waaw.
Te làmb ku ko xam-xam ni làmb tegtal la. Tegtal la moo tax ñu ne ko arbitre soufflé, génnal benn tojal, génn beneen tojalaat ko. Xëy na ci biir moom li piège bi ñu tegaloon Doudou Sané, caat da koy yeex a def. Mais nee na ba nga jëlee deux avertissement, li ñu mujjee noonu, loolu la waroon def ci troisième bi, mooy touché ko. Ndax ñu Doudou Sané dañ ko maîtriser, dañ koo xam. Ñun dañuy dajeek moom ci àll bi, moo gën a gaaw a mer ci mbër yi. Moom day moom mbapat sax soo ñëwee tëkku ko nii da lay dóor wala mu jàpp wala mu yàq mbapat.
Ku loolu tax ngeen
Moom dafa gaaw a mer. Caat leen stratégie bi ñun dañoo ñëwoon ak stratégie bu daan Doudou Sané. Sunu coach bu bàcc bàyyi di ko nuyu au passage, lim ñu tegal mooy génn leen deux fois ba mu jàpp ni comme ñëpp def nañ ci boppam ni da caatu Yaraax dalaa ragal. Soo génnee, soo ñëwee, maanaam quatrième avertissement bi nga jëlee deux avertissement, caat maa ngi koy tàllal loxo ni ko ak tàqal ci kawam. Touché yooyu mu ko touché, su ñëwaatoon, gis nga ni mu daan noonu, ni mu taxaw noonu ni arbitre nan leneen arbitre boole waatoon, billaay wallaay wataalaay, su ñëwaatoon caat daan ko jël bu yomb. Ndax boobu ñëg na.
Waaw.
Su arbitre soufflé woon rek day dina tàq sa kaw, te li loolu lañ bëggoon moom mu ñëw. Duudu def fa dara.
Ah.
Da doon Non, dàq ji wuñu de.
dàq leen. ngeen daw. Ana.
Dóor bi fa am, caatu Yaraax moo ko def.
Teer doo ñëw.
Dóor
ñu dàq leen, dàq leen ba ngeen daw.
Dóor yi fa am.
Ah.
Caatu Yaraax moo ko def.
Daw yi ngeen def.
Waa, déglu ma rek, songu yi fa am.
Ah.
Caatu Yaraax moo ko def.
Aywa.
Da ngeen gis Duudu yëkkati loxoom dóor caat.
Doudou Sané, waaw, mais yow.
Ah non, xam nga làmb, xam nga làmb.
koy jàpp nan nga ko Ku taxaw nan nga ko mën a jàppee tamit?
Taxaw du gisu leen benn.
Yéen taxawoo leen fenn.
waa taxaw Ñun bin def bin jëlee suñuy tegtalu làmb, muy ñaari sorties yi nga xamante ni moo nekkoon suñuy tegtal, génn tojal ñëw.
Ok.
Biñ ko defee, dañu caat dafa ñëw taxaw samp jaaga ak moom. Gisu leen Doudou Sané yëkkati tànkam, yëkkati tànkam, débranché fële, yëkkati tànkam jubali ci kaw caatu Yaraax. Gisu leen ko.
Prise bi.
Comprendre nga? Gisu leen ko fenn. Caat moo attaqué, moo dóor, yaa may dégg, moo dem jëli tànk, moo song. Léegi stratégie bi ñu ko tegaloon mooy ji dóor ko ba touché ko. Soo ko touché, su ñëwaatee par force day màmm sa kaw. Su màmmee sa kaw nag, ñun pièce bi fa lan ko la woon. Ndax ponkal la, kenn du bëreeg moom ci digg géew. Ponkal kenn du bëreeg moom ci digg géew. Ci watu saako yi lan wax bëreel ak moom foofu noonu, mu juum nga daan ko foofu.
D'accord.
Ñun ñëwuñu pour saboter de Doudou Sané, dañoo ñëwoon pour daan ko. Gis nga quatrième avertissement bi, xëy na dañoo juum noonu, caat moo ci bàyyiwul xel, mais bi mu jëlee troisième avertissement fa la làmb ji waroon jeexee. Biñ ko dañ koy touché, mu ñëw màmm suñu kaw, ñu li ko, ndax ponkal faa nga cuq ko mu mën a tëb, mais doo fekk ponkal mu taxaw nga ñëw ni da ngay dal ci kawam. Caatu Yaraax ni mu bëree nii, loolu noonu la war a bëri ak ponkal ko xamante ni plus de 140 kilos, yow nga nekk 110 kilos, xaw ma 100 kilos, nga bëgg a ñëw ni da nga koy manipuler, da ngay ñëw loolu leen bëgg ñëw, caat ñëw fekk ko fi mu taxaw, ñëw nii ko daan. Non, non, caat ku ko xam ni muy bëree nii noonu lay bëree, mayen lay bëree.
Ok.
Ñun ñëwoonuñu pour saboter. Soo leen xoolee caat ni mu bëree, bëreewul pour saboter.
Danoo bëri xeex ba génn saako yi. Ñaari ba ñaari yoon la génn saako yoo xamante ni moom moo ko tey. Yeneen ñaar yëpp ñoom ñaar ñoo tollu avertissement. Day jox Caat avertissement, jox Duudu avertissement. Kon bëriwul. Duudu attaqué wul Caat, sëqatalu ko mu génn. Caat moo dem def ñaari tegtalu làmbam, ñëw ni ko ñëwal ñu rayante. Bi dóor jotee, Caat moo ko fekk, moo ko dóor. Bi songu jotee, Caat moo dem songu ko. Léegi ñun rempli nañ suñuy contrat.
Léegi Weuz, tey comme ñu ne woon nag Caat dafa ragal Weuz Diambar, wala boog Caat dafa ragal Doudou Sané, début avant combat bi ba léegi ak tey ni combat bi jeexee, est-ce que tey ñooñu amuñu raison kon tey ci lu ñu doon wax?
Non, ku ci bëgg a am raison kay dafa yéen gis neen Caat li mu bëree tey, combat boo xam ne préparé woo ko. Caat bi ñuy teg stratégie ak coach ci kaw fii, ci kaw terrasse bi leen yéeg.
Mais Bakary Sakho nii la bëree, su ma juumul.
Waaw.
Bakary Sakho fii la taxaw di ko nuyu au passage.
Waaw, moom tamit déglu nañ ko.
Mais dégg nañ ko mu ne yéen waroo leen soona wax, dafa mel ni stratégie bi mu leen jox ngeen appliqué à la lettre. Te beneen bi, yéen ba ngeen ñëwee, àdduna bi yëpp xamoon nañ ni da ngeen di léewtoo génn saako yi.
Est-ce que léewtoo nañu génn saako yi? Dóorante wuñu.
Fin bi ngeen ko.
Waa léegi kan moo encaissé ay coup?
Mais fin bi nga, parce que ba pare Doudou Sané.
Waaw, déggoo ma, mën na lépp loo gis lamb tegtal la, te lamb stratégie la. Yéen loo leen bëgg ñu ñëw taxaw samp jaaga.
Mais lan moo tax ginnaaw saako yi ngeen bàyyi ba at ngeen dóorante foofu?
Non, dañ koo dóor ba ñu dóorante ba génn saako yi. Dóorante moo fa am rek ban génn saako yi.
Mais gars yi dañ doon lam-lam naan comme Caatu Yaraax, avant muy bëree combat bi ak Doudou Sané, mu ngi doon déggoo ñeneen, mooy yeneen promoteur yoo xamante ni am na lu ñu ko dig pour bu génnee ci combat bi digganteem ak Doudou Sané.
Non, loolu amul, loolu amul. Loolu amul. Gars yi ñooy jaxase, gars yi ñooy lii, parce que kilifa yi nekk ci làmb ñu si bari dañ doon jéem ku ni ko xool lu rafet di ko ci def, ba am na ñoo xamante ne dégg nañ ci luñ ci waroon a dégg, te wallahi tànku jàmm lañ si doon dox. Ñu si bari woo nan ma téléphone, woo ma Caat, ñuy toog pour jëm ñu convaincre nan lañ mën a demee ba bëre final bi ba ay daan duñu fekk. Lii décision yi ñu jël sa ay kilifa yi làmb ñooñu si waxtaan ak ñun ni ñu dem leen ngeen remplir seen contrat, àdduna jeexul. Bañ jël suñu décision dem remplir suñu contrat. Te kenn ku si nekk ni ngay dugg see làmb, ñun ni tey nii lan am, nii lan sentir woon ñëwoon dugg see nii tey, loolu lan sentir. Non, du saboté, lii style la sax. Làmb da ngay innové. Ñun lii da nga mos a gis mbër bu innové nii, bu ñëw di bëre lu tolloog grand combat, ñëw dugg si diggu si bu sell bi, bu am classe bi. Waaw, loolu innovation la. Tax tegoo cumukaay, tegoo dara. CNG kay xanaa lii moo ko gën a sax mbër yi kenn bañ leen tardé.
Mais dégg nañ sax ma xam ci communication mu ne contrat mën na mais tamit mën na ci kaw sabotage quoi.
Non, comme nan lañ saboté?
Tey comme ni ngeen ñëwee ci journée bi, indi wala yenn supporters yi, defoo leen ambiance, bàkku wala defoo leen dara ñëw.
CNG lépp moom la, ndax dafa waroon njëkk a wax, waroon teel a régler problème bi. Ñoom liñ mujjee suñ ko njëkkee woon, final bi dina neex, dina préparer. Chaque jour dama leen doon wax guerre mondiale sa ci table lay mujj, mais table bi ñuy mujjee ci table, c'était trop tard. Boobu ñu mënuñu see préparer, mënuñu see mobiliser, mënuñu see def dara. Te suñu avance bi ñu koy jël, 2 jours moo tee si combat yi, xaw ma 3 jours. Kon loolu mënoo cee am, mënoo cee dem def benn préparation.
Mais est-ce que loolu nekkul ni yéen la neex, parce que bañ leen joxe seen avance yàgg na?
Déggoo ma, man la ñun.
Beneen bi mooy yéen a opté wul pour bëreek li nga xam te ne moom mooy Doudou Sané.
Déggoo ma, man la danoo ñun danoo nekkoon sunu ay raison. Makan Meng nekk ci ay raison. Ki war a arbitrer dafa bàyyi ba cooki fin mu génn arbitre, muy CNG. Bi muy génn di ñu wax nekkoo leen ci dëgg, lii ak lii, lii moo fi ne, te ñun lii leen gëm, lii moo fi ne, te soo leen deful lii, lii moo leen ciy fekk. Min xamee loolu noonu, ñëw na remplir suñu contrat, ndax ñoom ñooy suñu kilifa.
Est-ce que jàppoon ne point de presse bi Caatu Yaraax def amul lu mu ci yàq? Ndax ñi ngi naan point de presse bi mu def waru ko woon def, parce que lim ci wax ak li mu jëfe du benn.
Non, waroon na ko def. Moo waral CNG génn wax, moo waral Bira Sène ñu invité ko mu génn wax ci, moo waral damay fàtte keneen ki, paa bi nekk CNG génn wax ci, Maysa génn wax ci. Parce que problème bi ñoom ba mu démarré ca commencement ba, waroon nañu woo Caatu Yaraax biir CNG, woo ménagère Caatu Yaraax, woo Gaston Production, teg leen sur table, wax leen li leen lan mooy seen problème. Caatu wax raison yi tax nanguwul bëri ji, Gaston Production wax raison yu tax Caatu Yaraax dafa war a ñëw bëri si, ménagère bi ñu nu ko yow lan nga yóbbu CNG tamit tax wax ni lii moo fi nekk. Su boobaa dinañ trouver terrain d'entente, kenn ku ne dem préparer sa morom. Mais duñ bàyyi ba combat bi des une semaine ngay génn ni lii ak lii ak lii ak lii. CNG li mu njëkkee, li mu mujjee, su ko njëkkee woon, ñun dinañ xam ni kat sunu erreur ak sunu ménagère la woon. Non, du kon duñ taxaw du bëre ak moom, du adversaire bi.
Comme ni gars yi di waxee, dafa ragal Doudou Sané ak ragal Doudou Sané.
Moo taxan tey suñu bëggee combat bu neex, nañ ñëw waxaale combat bi, ñu génnee xaalis teg sur table, ñu jëflante ak moom.
Doudou Sané, pare ngeen pour bëre ak moom?
Non, combat bi ni àddunaa koy xaar, moo tax waroon làmb ji waroonul am tey. Makan di ko nuyu au passage, dafa waroon pousse date bi.
Mais su leen woowaatee.
Yaa may dégg, ndax lii àdduna moo ko doon xaar. Soo xoolee tey làmb ji, ñëpp dañoo taxaw te xaar grand combat bi. Amateur yëpp kenn demul, ñëpp toog seen télé yi di seetaan, ndax lii dem na am na promotion ba pare. Utal ko date, ngeen waxaale Caatu Yaraax ba convaincre ko, mu jaral ko mu dem ak préparer ak ay mboqam, Doudou Sané dem préparer ay mboqam, mu doon événement boo xamante ni nii loolu international la. Doudou Sané, Caatu Yaraax, loolu moo nekkoon actualité ci boobu ba léegi. Depuis 3 mois yëpp loolu mooy actualité làmb. Plateau mënoo leen ko def ba mu jeex te waxu leen Doudou Sané, Caatu Yaraax. Kon loolu noonu waroon na ci mën a profité am ci journée boo xamante ni bu jéggi day la.
D'accord, mais gis nañ tamit ki nga xamante ne moom mooy Doudou Sané, niñ ko joxee victoire neexu ko ba muy jooy, nee na ko arbitre bi dimbali ngir Yàlla, bàyyi ko mu bëreek moom.
Billaay wallaay, su bëre woon daanu. Ñun danoo ñëw indaale suñu ndam de.
Mais dégg nañ Eumeu
Te bi muy xatraayu noonu, Doudou Sané si bi muy naan arbitre di xatraayu na arbitre sifflé waat, su ñëwoon day tàq ci Caatu Yaraax. Te ñun loolu lañ bëggoon, tàq boobu mer na, touché nañ ko. Moo tax Caatu Yaraax da ko yéex a touché. Man looloo ma metti, moo tax ma ñëw saaga Caatu Yaraax ni ko liñ la li nga bët lin waxoon, stratégie bi nga tegu da nga koy yéex a def. Ci troisième avertissement bi nga ko waroon dem fetal ko, fetal ko. Doudou Sané nekku fi benn bagarreur boo xamante ni da lay bëgg a touché, dóor mu touché. Tant que dóoroo ko moom du la dóor, tant que jegewoo ko du la dóor. Du fekk sa tànk fee mu ne ko coppet. Non, du non, xaar ñu, du fekk sa tànk fële mu ne ko coppet. Ñun Doudou Sané dama ko wax, man ko ñun dañ laa, man dama ko maîtriser ndax danoo bokk fu ñuy rootee. Dama ko maîtriser, xam ko, xam ban genre la. Doudou Sané moo gën a gaaw a mer ci mbër boo gis. Na ma baal de, dama baal, mais xol bi da koo jege.
Mais Eumeu Sène lan la leen wax après? Ndax dégg nañ mu ne ni mu préparé Doudou Sané noonu lañ koy indee, noonu lañ ko préparé. Lan la?
Waaw, moom waaj na ak ay mboqam. Doudou Sané wax dëgg Yàlla waaj na ak ay mboqam, préparé na ko de, préparé na ko, indi na lépp. Mais ñun ñëw na ak suñuy stratégie, ñëwoon ak suñuy pexe yi nga xam ne ku siñ gagnant daal. Xam naa ne tey Saa Yaraax ñu ngi koy moom daal, xam naa ne lépp moom la quoi.
Eumeu Sène ba mu ñëwee ci yéen, lan la leen wax?
Non, boobu fekkuma fa, maa ngi woon ci lee, xaw ma lan lan fa waxee. Eumeu Sène ñu ngi koy nuyu au passage, moom tamit loolu la waroon def, ñëw indi poulain am, xam nga mu nice, comprendre nga, parce que làmb ji moom waaw la caat moom soo xoolee exploit bi mu def, meilleur espoir ci saison bi.
Ino kaynak yoon fa yirif jaga oxe na mota koore.